Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Taxle bi tey.
Ayca, kon dañuy tàmbale ak yéenekaay bi nga xam ne bu gaa ñi xëyee dañuy daw wëri ji ko, muy Walfadjri Quotidien. Lan la fësal ci xëtamu njëkk?
Mangoog, yéenekaay bi jiitu ca fajar di Walf Quotidien xëy na jiitu ca marché ba ngir saytu njëg yi, fàttali tamit diggee nguur gi jëm ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Moom jiitu réew mi xamle woon yàggut ne fi leeg 15 ci weeru mai na gouvernement bi ci njiital premier ministre Ousmane Sonko jublu ci xool nees mun a def ba njëg yi mun a wàññeeku ci lu gaaw. Pexe yañ cay nas ne faw ñu teg ko ci taabal ji filek 15 ci weeru mai. Yéen cabinet soreetul te ci jamono ji askan wi yëpp ñu ngi xaar di nekk ndax njëg yooyu le dina mun a am lu wàññeekom déet, ndax taaxirlu gi yàgg na te askan wi bëgg nañu daanaka njëgu dundu gi mun a wàññeeku ci marché bi. Yéen cabinet di Walf Quotidien du ñu tegtal yi tamit tekk takkaaral gi ñu ne moom la ku jég politique bi def ci jamono ji ba léegi dalaguñu ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Ana lu sooke ku jég politique bi kenn déggatu leen? Yéen cabinet bokk na ci rapport yi fi jot a jaar yu Cour des comptes ak yeneen ak yeneen tax gars yi noppeegum jëm ci doxalinu nguur gi.
Ku sa jëkkër taggal wujju itam bu yegsee xanaa di nga ko may lu mu bon bon 3 weer balaa ngay kujj. Ah, loolu rek moo tax gars yi ne tekk tekkaaral di xaar. Ay ca Tribune yéene kaay.
Mangoog, Tribune xëy fësal xibaar goo xamante ne du neex suñu mbokk alpulaar yeeg joolaa yi, ndax mburu mi dina jëm ci yokk njëg mi. Lu ko waral mooy prix, maanaam njëgu woyofal gi moo yokk ba tax na boulanger yi xamle ne ñu ngi ciy dund jafe-jafe tar. Senelec moom taafantaloo tàngoor gi moo tax yokkuteeb njëgu courant bi tàmbale fës lool. Bokk na ci tamit ñi doon fay maanaam 4000 ci weeru avril gi ñu weesu, daanaka dañ ko ful ba 3 weer ba ñetti yoon ci weeru mai gi ñu ne. Yéen kaabi di Turbine moo ñu ko yëggee ku yaboo sentu njëgu mburu mi yokku ci lu yàggatul. Yéen kaabi di Turbine mu ngi ñu dégtal la xew ca mairie bu Médina, délégué de quartier yoo xamante ne spécial lañ leen duppee, maire ba doon ko fa def ngir mun a wut koppar ci ñoom. Yéen kaabi di Turbine moo ñu ko yeggee ca la xew ca Médina.
Ayca, ñu dem seeti Le Soleil yéene kaay.
Le Soleil, Mouhamadou Biteye mu ngi ñu dégtal wàllu njëgu dundu geek li nga xamante ne mooy mbéy mi ci jamono ji ñu ngi ci wàccaayu nawet gi ak nees mun a def ba itamit jiw ak engrais lépp mun a yemb. Yéen kaay mu ngi ñu dégtal matuwaay yi nga xamante ne ISRA jël na ko ci ngir gën a ñongal suuf si, gën a ñongal mbéy mi. Yéen kaay bi mu ngi ñu ko yeggee ngir fexe ba béykat yi mun a gis seen bopp ci mbéy mi ngir koom-koom mun a tukkee jëme ci ñoom.
Yor Yor yéene kaay.
Yoru na xëy dem ca Saly. Yéen kaay ba ñu dégtal maire bu Saly Portudal, mu ngi ñuy dégtal ne dañ ko tudd ci Cour des comptes rapport ga 2012 jàpp 2016. Yéen cabinet ci diirug 5 at daanaka jot naa jëfandiku lu toll ci 3000 litre gasoil ak lu toftal. Yéen cabinet buñ ko xayma toll na ci 200 millions yu toftal 21 ak yu teg. Yéen cabinet loole nag moom la ñu toppee kii di Ousmane Gueye, maire bu Saly Portudal. Mu ngi ne fang ci biir yéen cabinet di Yor Yor bi.
Le Quotidien yéene kaay.
Le Quotidien mu ngi ñu dégtal plan d'urgence wala boog plan d'urbanisme mu ñeel Ndakaaru ak feneen ak feneen. Détail ya ca am yéen kaay bi xëy na cee dugg. Di ñu fàttali sax ne lu ko dalee ci cité Atepa ci atum 1987 ba te nag ni tey taarix bekk na ca mbir ya demee ba ca bande filao ya ak itamit projet ga ñuy nas ca Géejawaay ngir fexe ba itamit mu doon dëkkuwaay. Projet googe ñu ngi koy wéel. Yéen kaay bi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee.
24 heures moom lan la fasal ci xëtamu
Ma nga xëy dalal Moustapha Diak Sarré mi ñu dénk wàllu kàddu gouvernement bi, xamle ne lu aju ci rapport corps de contrôle yi fi jot a jaar jot naa dalal xelu askan wi ne yoon dina ci def liggéeyam ci yooyu le rapport bu mu laaj rek, incha Allah yoon dina ci gëstu ngir xool fa muy mujjee. Bu fekkee ne daa am ñu ci war a topp, yoon du leen bàyyi benn yoon. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures ci xëtam bu njëkk.
Ay ca ñu dem ci L'info.
L'info, Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal ngan gi daanaka jot nañ ko dalal démb ca AIBD. Amadou Ba kenn seenatu ko woon ci Ndakaaru gannaaw élection présidentielle yi ñu jógee, mu ñàkkoon yooyu la wote, demoon ca Paris. Démb nag la ñib seek doole ñu gàttandu ko ca AIBD. Daanaka tàccu ya jolli, papa namm nañ la Amadou Ba président. Bokk na ci njiital ku jeeg politique bi xamle ne ci jamono ji fas yéene na béyatuwaaram ci opposition bu Sénégal. Yéen cabinet Amadou Ba yëglu na démb.
Ayca, ñu dem ci Réew mi.
Réew mi quotidien ne daanaka 35% la amoon ci élection présidentielle yi ñu jógee. Bokk na ci candidat bu njiitu réew mi Macky Sall, njiitu réew ma woon Amadou Ba ci jamono ji ëllëgam ci géew politique bi, ndax day wéy di itamit nekk ci wetu njiitu réew mi Macky Sall, njiitu réew ma woon Macky Sall, wala boog day tekki ndombol tànkam ci APR berlang boppam.
Fulla daal mooy jaay Dakar te moytul ma mer ngemb nag.
Mer ngemb.
Sud Quotidien.
Mangoog Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci BRT bi fas yéene door ëllëg incha Allah ci àllarba ji. Yéene cabinet gannaaw buñ ko inauguré daanaka 4 weer a ngi nii ci ginnaaw ca nguur ko njiitu réew ma woon di Macky Sall. Bile inauguration jëmmal ko moo desoon. Yéene cabinet bari na fi sax ay chantier yoo xamante ni jotutoon a yegg te ñu jot leen fi inauguré. Yéene cabinet di Tribune du ñu dégtal accident gu métte métti gi am ca foiru Ndakaaru, ca peggu foire ba, ndax ab woto Tata moo fa mbëkk ab moto Jakarta ba am ñaar ñu ca faatu. Bisu Tata ba yemu fa, mbëkkaale beneen taxi boo xamante ne am na ku ca ñàkk bakkanam. Yéen kabi di la Turbine moo ñu ko yëggee.
Le Mandat.
Le Mandat mu ñuy dégtal xale yi ne ci mbeddu Ndakaaru. Xale yooye nees mun a def ba gën leen a toppatoo, jële leen ci mbedd mi ndax am newatuñu ci kaaraange. Mu ngi ci Le Mandat.
Stade yéeni kay.
Stade mu ngi ñuy dégtal Pape Makhtar mi nga xamante ne ndax du xañ Guardiola titre ba ñeel Premier League, Tottenham ak Manchester City. Waaye nag ci wàllu footballkatu Sénégal yi ne ca Europe, yéen cabinet ci wàllu meilleur buteur ci ay doomu Sénégal, lu ko dalee ca Jules François Bocandé, Sadio Mané, jaar ci Sow ak Niang. Yéen cabinet di Stade xëy ñu dégtal yi le kàngamu footballu Sénégal. Waaye nag delloo njukkal Jules François Bocandé mi dugal Sénégal ci taarix ci wàllu football ba réewum Sénégal yegg si fii tey ak génération Sadio Mané. Tënk la woon Mouhamadou bi tey jombul seetaan nga Caire 86 ak Jules François Bocandé, centre de Thierno Youm, tête de Bocandé.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.